بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindub 57 bi, muy numéro 57 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ci bind bi weesu ñi ngi woon ci tabax jàkka ak taxawee lépp loo xam ne jàkk daf koy soxlawoo, ak lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Ñu xam ne kon bu jàkka amee ba noppi, la ci ëpp solo nag mooy ñu dundal ko ci julli, di dem ca jàkka yee di jullee, di fa jullee, te bàyyi di jullee julli juróom yi ci biir kër yi. Bu dee ci góor ñi la, góor dafa war a dem ca jàkka ja di fa jullee julli juróom yi, te bàyyi toog ci këram di fa jullee. Ki nga xam ne nag dafay dem ca jàkka ja di fa jullee, kooka day mi ngi taxawee mbir moo xam ne mën naa doon ci sababu suñ borom bi tabaraka wa taala bëgg ko ca ba jàpp ko ci xarit. Kay bàyyi loola nag, kooka moom bu fekkee ne amul ngànt, mooy masalan ku feebar la, wala bokk am ngànt loo xam ne lu sharia nangu la, kooka moom bu ne dama bëgg a xaritoog Yàlla, bay ba mu xam ne bàyyi na buntu boo xam ne ku ko bàyyi nga amate xaritoog sa borom dana jafe. Di jullee ci sa kër sans ngànt, nga xam ne julli juróom yépp sa kër nga koy jullee te amoo benn ngànt, kooku ku bëgg xaritoog Yàlla moom doo ko def, danga koy bàyyi. Day ma ne sax ku bëgg ngërëmal Yàlla, bëgg Yàlla bëgg la, lu mel noonu danga koy moytu, ndax yooyu kat mën naa tax ba suñ borom bi tabaraka wa taala mere la, mooy di lànk di bañ a julli ji ca jàkka ja te fekk amoo ngànt. Ka am ngànt nag am na ngànt. Loolu mooy bu dee góor a. Amaa bu dee jigéen nag, mu jullee ci biir këram moo gën mu jullee ca jàkka ja, moo xam farata la, moo xam naafila, moom danañ ci ñëw ak xadis yi ci rot. Kon lii ñuy wax nii yépp di wax ne ku dem ca jàkk ji julli ji noonu loolu lay am, kooku bu dee pour góor la. Waaye bu dee pour jigéen la nag, mu toog ci jullee këram moo gën muy dem ca jàkka ja. Bépp ngëneel boo xam ne góor ñi dañ koy am buñ demee ca jàkka ja julli ji, moom bu demee toogee ci këram jullee fa, da koy am ba am lu ko ëpp sax, incha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli góor gi, góor dem ca jàkka ja jullee fa, nee na dañ ko koy fulal ci jullee gi muy julli ci këram.
Wala ci marseem 25 garaat. Daan ne bu fekkee ne dafa jàpp rafetal njàpp ma, mu daal di génn dem ca jàkka ja, te dara taxul mu génn lu dul julli, amul benn jéego bu muy jéego lu dul ne danañ ko ci yëkkati ab garaat, faral ko ci ab bàkkaar. Bu jullee du malaaka yi duñ dañ mukk di ko ñaanal feek ma nga nekk fa muy jullee, naan Yàlla Yàlla nga ko dolli xéewal, Yàlla Yàlla nga ko yërëm. Te kooku noonu mi ngi ci julli feek mi ngi toog di xaar ak julli. Xadis boobu Buxaari ak Muslim génnee nañ ko. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu fi ne kay jullee ji ci jàkka ja ëppalee na kiy jullee ci këram wala ci marseem. Lam jublu ci marché ba mooy masal kay jullee ca palaasam bañ a dem ca jàkka ja, ëppalee na ko 25 ci ay garaat. Loolu nag kon lim bu rëy la boo xam ne génn julli gu la waay rawe rek ëppalee na la ko. Maanaam kii ak julleem ëppalee na kële 20 garaat. Loolu kon boo doon xool benn at dong ñoom ñaar buñ ko dundee, kii di jullee ca jàkka ja, kii di jullee ci néegam ci këram bañ a dem ca jàkka ja, kay jullee ca jàkka ja ëppalee na ko lan limu 20, maanaam 24 ay at yoo xam ne dafa mel ne moom dem na di ko julli ji te kii julli jiwu ko. Loolu mooy masalan kii toujours ci këram lay jullee, kii moom toujours ca jàkka ja lay jullee julli juróom yi. Kon kee buñ dundee at, kee dafa mel ne moom dund na 25 at yoo xam ne day dem di julli ji, kii nag benn at kese. Koo xam ne nag boo dundee ak moom benn at rawe na la 24 at, loolu kon loolu day ëpp, lam lay rawe ëpp na. Kooku ak dundam barkeel na, ak dundam avancé na. Mi ngi mel ne kon ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi liggéeyandoo ci benn place, kii di fayu 1000, kee moom di fayu 20,000. Ndax ñaar ñooñu ñooy am ci wàllu alal? Déedéet. Kii di fayu 1 million, kee moom di fayu 25 millions. Ndax ñaar ñooñu ñooy yem ci wàllu alal? Déedéet. Loolu ñaar ñooñu duñu yem mukk. Kon julli gii nii ki ko ittewoo nga xam ne moom bu waxtu julli jotee day bàyyi lim doon def yépp dem ca jàkka ja julli, daal di ñëwaat ci soxlaam àggale, kooka mi ngi raw fopp ki nga xam ne moom bu waxtu julli jotee mu toog këram wala ci palaasam jullee fa. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne képp koo xam ne dox na jëm ca jàkka ja ngir julli ji mbooloo ma, nee na jéego benn jéego bi day far bàkkaar bi ci des ñu ko ciy bindal tuyaaba. Nee na loolu nag dem baak ñëw ba la. Gis nga kon yii mu lay wax fii ci ne bu njëkk ba mu wax la ne jéego bi dañ la ci yëkkati garaat, bii mu ne la waat dañ la ciy faral bàkkaar, bee ñu fa bindal la ci tuyaaba. Nee na loolu booy dem ak booy ñëw la, booy dem ak booy ñëw. Ba tey it mu ne képp koo xam ne jàpp nga ba matale njàpp ma, mu daal di dox jëm ci julli ju goo xam ne jullik farata la, mooy dem ca jàkka ja di julli jullik farata, ba mu demee mu julli kook imaam bi, dañ koy jéggal ay bàkkaaram, jéggal nañ ko ay bàkkaaram. Beneen ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne bu kenn ci yéen jàppee rafetal njàpp ma, mu génn dem julli ji, du yëkkati tànku ndeyjooram lu dul Yàlla bindal ko ci ab tuyaaba, du tegit tànku càmmoñ ba lu dul Yàlla faral ko ci bàkkaar. Daana nag kenn ci yéen bu ko neexee mu jege, bu ko neexee mu sori, maanaam jàkka ja yaa xam jegeel yaa xam sori, waaye daal tànk boo yëkkati rek jéego bu ne bii dañ la ciy bindal tuyaaba, bii dañ la ci faral bàkkaar. Nee na bu ñëwee ba ci jàkka ji mu daal di julli ci mbooloo ma, dañ koy jéggal ay bàkkaaram.
Nee na bu fekkee nit ñi di julli ñu rawee ko dara, mu daal di julli lam dab lañ ko raw mu fay ko, nee na it noonu lay demee, dañ koy farali bàkkaaram. Bu fekkee ne it dafa fekk nit ñi julli ba pare mu daal di julli, nee na it noonu lay demee. Mooy li mu wax fee rek moo ci nekk, mooy dañ koy faral ay bàkkaaram. Loolu kon bokk na ci li nekk ci dem di julli ji jàkka ja, moo di ne dañ lay faral say bàkkaar. Kon julli ci jàkka ja dafay far say bàkkaar. Ba tey bokk na ci li ci nekk moo di ne Yàlla dafay bég ci ki nga xam ne day dem di julli ji ci jàkka ja, comme ni nga xam ne ki tukki bu delsee ci waa këram, waa këram noonu nga xam ne noonu la ñuy bégee ci moom ba di ko gàttandu, daal di ubbi seen kanam yi, ku ci ne di waxtaan ak moom pour kontaan ci ñëw gi ñëw ñibbisi. Noonu la Yàllay bégee ci ki nga xam ne day dem ci jàkka ja di julli ji. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñu ko wax, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum ñu wax rek loola borom bi tabaraka wa taala moo ko digal mu wax ko, ndax Yàlla moo ne ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Moom du waxe bànnee xam de, luñ ko wax Yàlla ko wax loo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne laa yatawaddaw ahadukum fa yuxsinu wudu'ahu fa yusbighuhu summa ya'ti almasjid laa yuridu illa alsalata fihi illa tabashbasha allahu ilayhi kama yatabashbashu ahlul ghaibi bi tal'atihi. Nee na kenn ci yéen du jàpp mu rafetal na muy jàppe, mu matale njàpp ma. Rafetal njàpp ma mooy mu jàppe comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppe ba cër yi war a tooy yépp tooy. Nee na mu daal di dikk ca jàkka ja, dara taxul mu dikk fa lu dul julli. Nee na kenn ci yéen du def loolu lu dul Yàlla dafay bég ci moom, comme ni nga xam ne noonu la waa kër gi bége ci seen mbokk mi nga xam ne dafa génnoon tukki woon ba delsi. Ni ñuy bégee ba di ko gàttanu noonu, kontaan ci moom noonu ñuy bégee, nee na noonu la Yàlla bégee ci waajooju. Kon yow miy wut xaritoog borom tabaraka wa taala, ab xadiise ngi boo xam ne dalaa tegal ne la ah jëf ji kat boo ko defee Yàlla day kontaan ci yow, comme na nga xam ne ki tukki woon bu delsee ci waa këram noonu la waa këram di kontaane ci moom. Yow sa benn minute ci sa àdduna boo xam ne Yàlla kontaan na ci yow rek moo la war a gën a lépp loo am ci àdduna. Kon nag xadis bi dafa laa wax ne maanaam ci bis bi kon man nga ko am juróomi yoon, juróomi waxtu wala juróomi yoon yoo xam ne bu ci ne Yàlla day kontaan ci yow, kontaante gu metti. Lan moo la koy jox? Mooy nga waxtu julli jot nga dem julli ji ca jàkka ja. Waaw, bu dee ne nag ñay julli ci ca jàkka ja noonu la Yàlla kontaane ci ñoom, kon ñay jullee ci kër ya, góor ñay jullee ci kër yi te amuñu ngànt, ndax ñooñu danañ am kontaante? Déedéet, damay ragal sax nag ñu am mer, loolu laay ragal. Comme que ka ñëw ci jàkka ja lim def Yàlla da ko bëgg ba ci kontaan, kon ka toog ci këram te amul ngànt, ah kooku musiba mën na koo dal. Waaye jigéen moom la gën mooy mu toog ci këram jullee fa, ndax loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Donte nag bu demoon ca jàkka ja ngëneel yii yépp moom it da koy am, waaye bu toogee ci këram jullee ci këram moo gën. Yow miy dem ci jàkka ja, loo gën a sori jàkka ja rek sa tuyaaba di gën a bari. Looloo tax waa Banu Salima ay saxaaba lañu woon ñu dëkkoon ci Xiblatayni. Xiblatayni ab place la boo xam ne ma nga ca Madinatul Munawwara, xaw a sori jàkka ja. Léegi nag dañoo bëggoon a toxosi ca wetu jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko yëgee mu ne leen, ah dama yëg ne yéen de da ngeen a bëgg a toxusi ca wetu jàkka ja, maanaam parce que dañuy bëgg di julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te seen kër ya daa xaw a soreek jàkka ja, day laaj dox bu xaw a sori. Ñu ne ko waaw, loolu de lañ bëgg. Mu ne leen yaa bani Salima diyaarakum tuktab athaarukum, diyaarakum tuktab athaarukum, des leen ci seen kër yooyee, ndax bu ngeen dee dox di ñëw ci jàkka ja dañuy bind seen jéego yooyu ngeen di dox di ñëw. Kon nag loo gën a sori jàkka ja rek sa tuyaaba gën a bari. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo ne al abadu fal abadu min al masjidi a'zamu ajran. Nee na jàkka ji ku ko gën a sori rek yaa gën a ëpp tuyaaba. Ndax lu tax? Sa tuyaaba yooyu day aju ci jéego yooyu ngay jéego di dox di ñëw. Kon jéego boo dox rek ñu bindal la. Kon ki nga xam ne day dox 300 jéego door agsi ci jàkka ji bokkut ak ki nga xam ne 500 jéego lay dox door a agsi, bokkut ak ka nga xam ne 1000 jéego lay dox. Ku ci ne kem ni nga soree jàkka ji noonu lañ lay bindalee ay tuyaaba. Kon loolu bokk na ci li tax sa tuyaaba yi gën a bari mooy ngay dox lu bari. Di ko noonu it bokk na ca lay fulal nit ki ay tuyaabaam mooy ñay jullee ca jàkka ja bari. Jàkka ja luñ fa jullee, ña fay jullee nuñ gën a bari rek sa seen yool di gën a bari. Loolo danañ ci agsiwaat. Kon bokk na ci li nga xam ne ki nga xam ne dana dem ca jàkka ja di fa jullee dana ko am ba tey, moo di ne jéego bu mu jéego loolu dañ ko ciy bindal ab sarxe. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, daan ne wa bi kulli xutwatin yamshiha ila solaati sadaqa. Nee na jéego booy jéego booy dem ca jàkka ja kooku sarxe la, dañ lay bindal ne sarxe nga ko. Ak yeneeni ngëneel yu ci nekk yoo xam ne incha allah ci bind bi wees, bind bi di ñëw danañ ko àggale, ndax mu doon ab soññee ci nit ñi ñuy mën a génn di dem ji julli ji ci jàkka ja, rawatina nag koo xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.